Ci quartier Waxal Jàmm bu Bambey, ñu ngi fa doon teeru ki nga xam ne mooy Cheikh Alassane Sène mi nga xam ne moo jiite coalition Natangué Sénégal. Ñëw guddee lool, waaye kii di Kiné Ndiaye nga xam ne moo ko doon dalal, moom nag gannaaw mu jégaloo ci kanam askan bi, jàpp ni mi ngi feddali ànd ak kii Cheikh Alassane Sène, waaye itam dikku ni ko dañ ko fal mu nekk député.
Li may njëkk a wax, sama kàddu bi njëkk a jóg, dama naan ngeen jéggal ma, ngeen baal ma àq, ndax tawgaay bi yàgg na lool ci kilifa yi fi nekkoon, ñi dem ak ñi fi des. Man nag du ma wax sama jaar-jaar, ndax ñoom ñi ñoo ma gën a xam sama jaar-jaar. Waaye cheikh bi, aw ma dara, Bambey rek laa am. Aw ma dara, Bambey rek laa am. Bu dul politique, Bambey man mii lañ am. Boo ñëwutoon muy man kese ma woote, ñoom ñëpp dañuy ñëw. Te li may wax fii, triché wu ma ko. Ma bëgg ñu soxna May mu sàmmal ma sama jigéen yii, te la mu waxante woon ak ñun fii, mu jàppale leen ci bu baax a baax. Cheikh bi, sa programme mu bërki démb bii neex nañu, sopp nañ, te Sénégal rek ci jariñu. Man de, li ma la mën a xamal, bu doon département Bambey ba Bambey daj, benn carte ngay am, man mii la. Dama wax sànq xale yi, dama jooy, mu ne ah, ma ne ko bu cheikh bi ñëwut wala ma jaare fi bàyyi politique lay doon, mais dootuma taxaw di jël sama micro pour kenn.
Cheikh Alassane Sène bu mu jëlee kàddu, moom itam jégalu askan wi ci guddee googule, waaye jàpp di fësal na lii di programme am. Naka noonu itam jàpp ni kii di Macky Sall moom pare na bu yow takk ay bagaasam.
Ñu ciy jéggalu bu baax, bëggewuñu ko woon nii, ndax fan yi yëpp soxna Kiné ak Modou Sow mu tedd mii ñi ngi nekk di liggéey liggéey bu am solo ak waajuram yii. Mooy dama wax ne président Macky Sall mi def 10 ans ba noppi, war a def 2 ans pour jeexal. Su jeexalee, waratul am droit defaat beneen mandat ci réew mi. Lii mooy dëgg, lii mooy dëgg. Beneen bi ma ciy teg te muy lu wér a wér a wér a wér, jot na Sénégal ñu liggéeyee ko ci li fi mag ñi bàyyi, te bàyyi jéggaani lu mel ne France, lu mel ne yeneen i réew, ndax Sénégal suñu ko bëggee tabax, dañ koy tabax ci suñu ay valeur. Moo tax ñu wax ne lu mel ne Bambey, lu mel ne yeneen i gox yu mel ne Bambey, Réfane lañ jóge léegi. Maa ngi koy wax xalif général des mourides démb, Sëriñ Muntaxa, bi ma toogee ak moom, nee naa ko kat Mbàkke, dañoo am yéene def benn train boo xamante dafay gaaw, muy TGV, train à grande vitesse boobu nga xam ne da ngay jógee Ndar suba, daa di wàcc Tivaouane, ndekkee fa su la neexee 10 heures, tàkkusaan, tisbaar nga julli Touba, tàkkusaan nga jullee Medina Baye, guddi gi nga reeree Ziguinchor, le lendemain matin nga jëlaat TGV bi dem ndekkee ji Saint-Louis. TGV boobu la ñu bëgg tàbbal ci réew mi, te alalu askan bi du ci dem.
Campagne bi jëm ci wàllu député yi tàmbali na fii ci diwaanu Bambey. Cheikh Alassane Sène moo newoon fële ca Waxal Jàmm. Niki noonu itam askan bi guddi woon lool ngir xaar ko, waaye teewul toog di ko xaar, jébbal ko seeni carte bisu boote ba.